Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jégalu nag ci vidéo bi ni mu leerulee, waaye def naa wax ji moom moo ci am solo daal. Li ñu bëggoon a fàttalante rek moom mooy ci wax boo xamante ni dafa siiw, mu nekk wax joo xamante ni wax ju bon la. Li tax sax ñu ciy wax moom mooy que ne gis nañu Sénégalais yi am ci ñenn ñoo xamante ni ñu ngi koy reprendre, ñii di ko teg mel ni que ne ñoom ñoo ciy wax, wala ñi nga xamante dañ koy partagé waat wala di ko aimé. Loolu moom moo tax ñu ciy wax. Vidéo boobu ban la? Mooy waa ji nga xamante dafa taxaw ne tabaski de dañuy maslaa ak moom nii rek. Moom nee na tabaski bi day maslaa ak moom, waaye yitteem yépp ma nga ca màggal ga, ne daa waaye daa mënta ñàkk rek. Mbokk, wax jooju noonu wax ju bon la, ndax dangaa jël santaane Yàlla subhaanahu wa taala nga xamante ne daf ko def ci Alquran, nga xamante ne Alquran dafa màgg, waxu Yàlla màgg, santaane Yàlla màgg, Yàlla santaane ko ci Alquran. Léegi yow nga jël waxu benn mbindeef boo xamante ne benn bu ñu ñëwee ci màggal googu dañuy xam ne bidaa la, nekkul lu Yàlla jàngale, nekkul lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, waaye nit moom moo ko jàngale. Léegi yow nga jël santaane Yàlla di ko méngaleeg santaane mbindeef boo xamante ni du sunna, du farata, bidaa la. Yow yamale woo leen de, waaye nga jël màggal nga teg ko ci kaw tabaski. Ndax wax ji nga wax ni loolu dong lay firi ne da ngay maslaa ak tabaski, waaye nag yitte ji yépp ma nga ca màggal ga. Loolu waxu kéeféer la, ndax danga jël santaane Yàlla subhanahu wa taala, jël santaane mbindeef teg ko ci kaw, teg ko ci kaw. Loolu nag yàgg na ci seen tarixa bi, ndax koo xamante ne da nga bàyyi julli bi nga xamante ne moom mooy ci ponk lislaam yi la bokk, bàyyi woor, bàyyi joxe dem Màkka, bàyyi joxe azaka, yow leneen loo deful ci yow la. Kon loolu dafa bokk ci seen tarixa bi. Mooy lan? Di xotti war may Yàlla, di xotti war may diine, di bàyyi santaane Yàlla, di bàyyi santaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nag di jëf wala di bàkkoo mbir mi nga xamante ni seeni kilifa ñoom ñoo ko def. Mu nekk sax léeg-léeg ay bidaa loo xamante ni Yàlla santaane wu ko. Beneen bi mooy su fekkee ne kooku ngay ndamoo jàpp ne li mu santaane dafa màgg, kooku xéewal la boo xamante ni Yàlla moo ko fi wàcce. Su fekkee ne da nga jàpp ne ku baax la laa lay wax, kon si xéewaluk boroom waroo koo waroo warul tax nga weddi Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla ci wax na ci beneen aaya boo xamante ne nit ñi nga xamante ni Yàlla daf leen di wërsëgal ba pare ñuy weddi xéewal bi, loolu dafa bokk ci weddi njëkk. Yàlla bu la defalee benn xéewal, danga cee war a sant Yàlla, def ci li nga xamante ni Yàlla loolu la santaane. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu tabaski, Yàlla musal ñu ci bidaa, moo xam bidaawu màggal la, moo xam bidaawu gàmmu la, moo xam bépp xeetu bidaa, Yàlla musal ñu ci. Gis nga bidaa nii rek lay def, day far sunna, day effacer sunna, en même temps tamit farata sax bidaa daf koy fomp. Xam nga ni kii di wax ni kii jaahil la, vraiment jaahil la. Rawatina nag yow mi nga xamante ni yow yaa koy partager di ko aimer, bu yeboo nga xam ne am nga ci part de responsabilité. Lu bon kenn waru koo partager, xanaa su fekkee da nga koy partager pour dénoncer ko, waaye su fekkee da nga koy partager pour tiitaroo ko, loolu mi ngi mel ni yaa ngi def lu bon.